Waa bi sax làmb jee neex wala lan la?
Waaw, non, xam nga makan laa bëgg bu seetaanee Bantamba moo xam ne ñun duñu moroomu ñeneen ñi.
Ndeysaan.
Waaw, sama doole laa ko doon wan la tey rek, parce que ñëwaat nañ, ñu war a àndaat liggéey. Ñu waa jaajëfal leen, félicité leen bu baax a baax ñoom ñëpp, félicité waa Gaston Production ci retour bi ñu def ci 2STV. Yaa ngi may dégg? Ah waaw, noonu la demee.
Ci retour biñ def.
Moo tax ci 2STV, moo tax tey ma sawar ne maay defal sama bopp Bantamba bi, wàcc sur le terrain ñu yëngal ko ba pare, fas yéene waat ñu desaat ci làmb ji, ñun ñëpp di wàcc di ko yëngal, parce que làmb daa am fu mu toll te ñun ñu ci nekk nii ñoo ci war a gën a góorgóorlu ba làmb yegg fu sori. Waaw.
Tey làmb ji nan ko dundee?
Làmb ju neex, ambiance bu neex, combat bu neex boo xamante ne nii vraiment sant nañ Yàlla. Il fait 19 heures moins 4, làmb ji jeex na ci jàmm, ñëpp a ngi ñibbi ci jàmm. Muy wane ni macha Allah am na solo. Xanaa rek gën a organiser, gën a defaraat, su ko defee stade bi dinañ gën a mën a fees bu neexee Yàlla. Amaana aussi moo daan tey fi mu jugee ñëpp mënuñoo ñëw, waaye boo xoolee mbooloo bi, grand maa ngi ci liggéey de, waaye boo xoolee mbooloo bi di nga xam ni wax dëgg Yàlla waa Thiès wusi nañ ko. Mu nekk lu am solo, ñu félicité ko bu ñu encouragé ko. Lamba mel noonu, sport mel noonu.
D'accord, bala ñoo ñëw ci combat bi, claf bi, xale yi fi nekk ay révélation, yow yaa leen gunge, mën naa wax loolu. Petit Niang bëri na fi, Bébé Guy gi, xam nga Mam Mor Sëy Jàmbaar, te nan ko dundee claf bi?
Gaan damal. Waaw. Waaw, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Say jàmbaar moo ma ci gën a marqué. Dafa bëri daanu ci saa si, même pas 5 minutes may daw di ko jël. Say jàmbaar di wax ak man normal, ma ne ko yow lan la? Mu ne ma sport kese la, dañuy foo. Te foofu noonu la gars yi war a toll, ñoom ñëpp nañ fa toll, ñu xam ne sport la, dañuy foo rek. Ku daanu xam ne da nga war a daanu tey, beneen yoon nga ñëw defarwaat, xam ne di nga amaat ndam. Loolu mooy sport. Waaw, nañ bàyyi xel loolu rek te xam ne macha Allah loo am solo la. Di encourager xale yi ci ñàkk, mais di leen wax ni xal lamb ji am na ay xale yo jar a bàyyi xel. Bébé Guy gi jar na bàyyi xel, dafa sérieux.
Très bien, noo ko gisee Bébé Guy?
Ki muy bëree la ngi xeex, xeexul benn yoon, mi ngi wut lu mu jàpp, te bi mu jàppee daa exploité occasion am ndam ci kawam. Mu nekk jël bu leer ci bu leer, amul benn werante. Ba pare mu daan champion Tmax, bokk ci xale yi nga xamante ne nii gars yi jox nañ leen cër. Moo tax combat la boo xamante ne nii combat bu am solo la, tournoi bu am solo la. Di encouragé ñàkk jëriñu, di ko wax xale bi muy bëreel da koo xam.
Petit Niang.
Waaw, ndax da koo seetaan lu bari. Ba pare seen gox yi sorewul torop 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 torop. Ah, beneen combat bi ci amaat moom mooy Mamor
Mam Mor ak Sëy Jàmbaar.
Sey Jàmbaar. Waa Mamor ñoo félicité ko bu baax a baax moom it, ñu xam ne moom ak ñoom Buuba Fit. Ma wax leen ñu gën a liggéey, ndax Fass Mbao daa am nu mu meloon. Banlieue bi foofu bu làmb melee nii foofu Fass Mbao daa am lu ñu ci liggéey. Ci seen biir dafa am Mamor, ñoom amoon ay Usu Banne. Ñi ma lay wax nii foofu lañ dëkk, ay Mamor, Usu Banne, ay champion yu mag yoo xamante ne dañoo toj secteur boobu ci wàllu làmb. Usu Banne defe naa Siteu rek ko daan ci mbapat ak Alioune Seye Junior.
Ak Alioune Seye Junior.
Yow xam nga ñi may wax. Kon gox boobu dafa am lu ñu liggéey làmb ci côté boobu. Nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a jàppaat, gën a dajalewaat écurie bi, xam ne écurie Mbaye Gueye warul des ginnaaw ci làmb. Waaw, ñu encouragé waat leen bu baax a baax, wax leen ni ñu ngi ci yoon bi. Claf bi moom macha Allah.
Mais ci biir
Waa xaara xaara balaa ñuy ñëw foofu, yow bàyyil di ngay def, yaa ko tey moom ay kii la, Abou Sefa la moo ko tey.
avant ñu ñëw ci presse ba tey ñu ngi ci classe bi.
Waaw,
Petit Niang gis nañ def na deux fois exploit comme ni nga defee Bébé Gouy Gui, mu defaat beneen retour bu extraordinaire ci li mu jóge la jóge woon, ñëw relancé waat ñëw ci classe.
6 points. Su ma juumul ci combat wu Balla Gaye ak Eumeu Sène, seen deuxième combat la daanee woon zëm kan zëm bu parcelle. Maa tëggoon combat bi, maa ko doxoon ba zëm sax. Après maa ngi koy dégg mu naa ma yaa ma jaay ak yaa wax ni may bëree. Xale la bu jara bàyyi xel. Ndongo Lo rek ko fi daan jël boo xamante ne nii mooy loolu. Iba Mar Diop la, te boobu bi ko Ndongo Lo daan ñun comprendre nañ, ñun subuñu woon lamb day am jàppale boo xamante ne mbër mi du ko am, te Ndongo daa amoon jàppale période boobu, teg ci doonoon daanaan. Petit Niang su bëree bu baaxoo mu neex, bu bëree mu neex. Ba pare dëkk bi mu dëkk dañ koo gëm buun, xale yi dañ koo bàyyi xel. Kiriku ci ginnaawam la nekk, rëm ci ginnaawam la nekk, boo yu bari ci ginnaawam la nekk. Te ba pare ñu def groupe di entraîner, nekk xale yoo xamante ne gis nañ ci ñoom ci jamono bi sérieux boo xam ne buñ ko continuer lamb dina leen wuy si ñoom tamit. Lamb du secret, benn secret la am, mooy entraînement. Ku ci entraîner lamb wuy si la. Prince ndam yi muy am daa entraîner de, du gàllaaj de, billahi du ay gàllaaj yu bëri. Gaa yaa ngi nekk fii di sangu di xëppoo, du ay gàllaaj, entraînement la. Boo entraîné am doole, boo amee doole koo jàpp da nga koy daan. Fatiha buñ la ko tuflilee nga dem daan. Kon nañu sérieux te xam ne sport kese la, entraînement la, nañ nekk ci entraînement yi kese.
D'accord, dugg nga foofu nag, ñu ñëw ci grand combat bi. Modou Anta yàgg nga koy reporté ay combat, jaloole yi mu fi def, ñi mu bëree, ñi mu daan, tey muy War carrière am jël Prince mu nekk combat boo xamante ni deux fois heure buñ ko jàppee mu Mu am ay jafe-jafe.
Mu am jafe-jafe.
Tey mu bëre ko, mais tey carrière Modou Anta tuuti lan lañ ciy wax?
Carrière Modou Anta moom bokk na ci carrière yi nga xamante ne nii ñoo gën a rafet ci mbër yi. Li tax ma koy wax, Thiès la jógee. Thiès la jógee di ñëw ci Ndakaaru fii. Avant mu fay am défaite, dafa bokkoon ci mbër yi doon feesal benn partie découverte Demba Diop. Découverte Demba Diop moom Modou Anta da ko doon feesal à lui seul, parce que da doon ngemb see Médina rue 19 kër yaayam. Waa Médina di ko topp, waa Thiès di ko topp. Muy xale bu am jom, bëre gisuma ko dàq ci làmb. Daa ub Thiès ba pare soog a génn ñëw Ndakaaru. Comprendre nga? Mu nekk ndaanaan. Waaw, man damay bàyyi xel de. Mu nekk ndaanaan, nekk waaw mooy loolu. Mu nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante ne nii ñàkk jàppale sax moo tax carrière am ralentir. Modou ñàkk jàppale moo tax carrière am ralentir, ndax ñi ko war a jàppale amaana jàppale wuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Ba pare am yeneen xale aussi yuy génn Thiès. Ma wax leen benn affaire, benn secret Thiès, li tax seen mbër yi mënaguñoo sori ci làmb, booloo wuñu. Nañ def Thiès benn écurie, nañ def Thiès benn écurie, du bu mu def 100%, nañ ko def benn écurie, nañ def benn écurie Thiès, ñu booloo ñoom, ñu xool ku leen di daan. Fii lañ leen ko waxee, nañ booloo. Pambay, Boy Jaxaaw, assurance ambulance, Modou Anta, laay goot, laay gootee dàq bëri booy yu bari fii. Ma ñàkk jàppale, non ñàkk jàppale. Bu ñu booloowee ñëw bëre fii, wane fi exploit, ginnaaw suba ñu tëgg leen. Mun nañu bokk ñoom ñëpp Thiès. Ba pare moo am ay six écuries, écurie bu nekk am ay supporteru boppam, munul nekk. Il faut ñu bokk benn écurie, ñëpp di wuy ji ñëpp. Su Prince ndaanaan la, xale la, xale la.
Prince.
Prince, Prince non, Prince fël na avant muy ñëw ci làmb. Prince mbapat na. Man Prince xaw ma ko, Père Bécaye ma ko wax. Moo dem mbapat Fass, ñëw ne ma kaay ma wax la sa dëkk ba, moom nee na Pikinois la, sa dëkk ba am ngeen mbër. Buñ ko jaa ma ne ko kàlla, mu ne xale bi Prince lu tudd. Mu ne mbapat lu ko gis mu bëri lu doy waar. Prince nag ñëw ci làmb di ko wane, boole ci sérieux. Combat boo ko gis ni mu tolloon du ko toll peut buy ñëwaat. Am ful la, am fayda. Ma waxoon ko benn wax boo xam ne foogoon naa ne dégg ko, ndeke dégg na ko am moo ki mbokkam. Muy ndekete Prince jëlee nañ ko Pikine di ko yóbbu muy noppalu ji. Am fu muy toog di fa gis nga. Billahi bu ko defee jàppee ko foofu nii, dama koy wax Prince, sacrifier sa carrière, sa life, sacrifier ci benn 5 ans nga dem nga tëju ko. Ba pare dina la fay loo dundee 60 ans.
Ni mu bëree.
Ful la rek la bëree. Cadré Modou Anta dox ci kawam. Loo bëgg a wax?
Jël bi fan la ko mën a yóbbu si làmb?
Waaw, dinañ ci ñëw léegi. Mooy mais ni mu bëree, li indi jël bi mooy cadré Modou Anta dox ci kawam.
Si.
Cadré ko dox ci kawam, respecté ko, xam ne ki muy bëreel mën na koo daan moom. Kaawo na de Prince, kaawo na ci biir combat bi. Kaawo na, daa kaawoo tax mu daw jàpp Modou Anta nekk nante bëreeg moom jeexal làmb ji. Maa ngi toog fii jàkkaarloo ñoom fii, mais amee laa leen gis.
Modou Anta ni mu bëree.
Déggoo ma de, mais amee laa leen gis nii.
Modou Anta ni mu bëree.
Modou Anta respect rek, respect li mu waroon bëree rek la bëree. Modou Anta li mu waroon mooy bàyyeeg Prince làmb ji. Prince ñëw ut si mu jëm ko koo xañ. Modou Anta li mu def nii rek mooy yoon. Bëre naa Modou Anta gaañ na Prince gaañ bu metti.
Waaw.
Fii Prince fii xoteeku bu metti la xoteeku.
Si te pepp na. Ñoom ñaar ñëpp a teppeeku. Fii la, fii la ndeysaan.
Comprendre nga? Loolu di wane ni combat bi dafa metti woon ci jàppante ci benn accrochage boobu. Deret génn ci benn accrochage boobu jël am ci. Moo lay wane ne ñoom ñaar ñëpp am nañ argument. Prince nag daan na ndax rapidité.
Ah.
Waaw, parce que bi mu bëri bi ko waaju dóoree mu kaawo, bu amuloon entraînement bu wóor, bu séréewul woon amaana du ko mën a xalaat a jàpp.
Mais moo sàcc doole.
Te bi mu ko jàppee, waaw, daf koo jàpp rek jeexal làmb ji. Non, foofu sàcc doole du fa am, parce que ni action bi di demee la. Mi ngi mel ni am na combat buñ ko bëree ci biir géew bi fii, mooy kii Tmax bébé guy gi. Tmax a ngi door di déplacé wu, di door di déplacé wu, di bouger, mais ci bougement boobu lañ lay daane. Modou Anta dafa dóor déplacé wu arrière, Prince kaawo sigi yem ci moom. Ci trajectoire am la fekk, jàpp ko, ngufaan ko, jeexal làmb ji, ñu félicité ko. Tijjil na boppam buntam, na gën a sérieux ba mu zembere.
Moom Prince.
Ah, bu mbooli mbooli.
Bay bay ay waay bay
May ko loolu rek, may leen ko loolu. Sérieux li ma koy wax nii moom laay wax booy sa moroomam yëpp, bu mu zembere, bu mu mbolli.
Aha.
Billahi bu ko sérieux wee Pikine amaat Tyson. Te lu garaaw mooy xam nga dëkkoo Pikine, fa laa dëkk. Kër Prince ngay génn jéggi raay dugg kër Tyson. Kon na sérieux, góorgóorlu, jàpp waa Pikine, respecté leen, cër biñ ko jox mu delloo leen ko. Te kon rek dina xam ni billahi champion la. Pikine ñu bàyyi xale yi, génération bii di ñëw, ñu bàyyi leen ñu jóg. Suñu dëkk la, am naa fa cër, dama ciy wax. Day dëkk boo xamante ne dëkku sport la.
Bu ñuy wax ci football.
Booy yéen a ngi dugg ci cadre.
Waa aca génnaat leen tuuti, waa arrière leen. Ah yëf yaa ngi bëgg a rax de.
Ñeme nañ posé trop, ñeme nañ suñu.
Dëkku sport la, dëkku sport la. Les ñaay fa la nekkoon. Amul yooyu de, ñun dañuy sot de. Aïdara garaawul, bàyyi mu jeex.
Ah, bu leen déconcentré kii waaye tam.
Aïdara yaa ngi fii. Pikine dëkku ndaanaan la, dëkku sport la, dëkku sport la. Football, lamb, basket, lu mën a am ñoom am nañ ci ay ndaanaan.
Non, mais non, moom ngeen ndam trop nag.
Waaye dafa am ay nit yoo xamante ne nii bëgguñu ñaar ñu bokk ndey ak baay di ànd. Mbooloo la ñuy bañ. Man nag grand yi Eumeu Sène, Ama, Boy Niang, waxuma ak ñoom ndax ñoom confirmé nañ.
Dëgg la.
Man damay wax ak Prince ak i moroomam Jacob Baldé, Pokola, Batista, Tas Yaakaar, xale yi fa nekk, bu kenn dugg seen diggante, def leen former leen bande de copains, ngeen di ànd di bokk di entraîner, bu leen gëm gàllaaj. Potentiel bi nekk Pikine buñ ko liggéeyee dinañ nangu li parcelle li mu def Pikine, ñoom ñii dinañ dem defi ko fa. Mais bu ñu amee fulla, bu ñu amee fayda, nañu booloo ñoom xale yooyu, nañ dund sport, bu ñu nangu kenn ku leen jaxase, ku mu mën a doon ak loo mën a doon, bu ñëwee ci Jacob wax ko ci Prince, na ko Jacob woo Prince, ñu taxaw ñu wax, bu beneen yoonatee dootu ko waxati ci moom, parce que sport la.
Waxaat dëgg la, dëgg la,
Te li ñuy def nii, billahi buñ ko rafetalul ci suñuy bopp rek, mental yi buñ ko defarul rek, mën naa tasum réew.
dëgg la.
Ndax yàgg nañ fee gis ñaari mbër yu am jafe-jafe, après mooy loolu. Te nag yooyu nag mën nañ ko moytu, nañ ko moytu.
Ar
An sérieux la, mbooloo mooy doole, ku booloo am ndam.
li mu wax léegi
Bu booloo, bu ñëpp booloowee, ñëpp génn ci, bàyyi xale yi foo ci seen biir, ñu foo, dañuy am ndam. Parce que ñi fi booloo ñëpp ñi ngi ami ndam. Parcelle booloo nañ, am nañ ndam. Géejawaay ñu ngi ci yoon bi, ñeneen ak ñeneen. Te ñoom ñi ko fi def ñëpp Pikine lañ njëkk a booloo. Pourquoi Pikine ñoom mooy loolu?
léegi Prince fu mu jëm?
La moom wax na yoonam, la dëgër la laaj,
La de guerre la laaj.
Non,
la dëgër deux moom la laaj.
Ah waaw.
Ah
mais tey lan ñan ñooy adversaire potentiel ki nga xam te ne moom mooy Prince? Donte laaj na Lac de Guiers, mais Prince ak ñan?
fi mu toll nii nag, xam nga Prince tey jii am na ndam te Modou Anta la daan.
Waaw,
Ku Modou Anta mujjee bëreel?
Alioune Seye 2.
Dama lay expliquer rek lamb quoi, maanaam ay lamb léegi tollootul ci ñaar ñi ab comme ñu ne ñaar ñi ñoo bokk génération ñoo war a bëree.
Alioune Seye 2.
Déedéet. Kon Siteu du bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Modou. Kon Ada Fass du bëree Lac de Guiers, ndax carrière du benn. Gars yi ñoo sut carrière. Kon Prince sax du bëreeg Modou Anta, ndax carrière du benn.
Dëgg la.
Mais da ngay am loo xamante ne boo ko amee boole koog li lamb laaj, mu boo ko boolee ñoom, boo ko indee da ngay mën a bëreeg ku nekk muy mbooloo. Te Prince am na mbooloo, te daan na Modou Anta, Modou Anta daan ko yombul de. Ñi ko fi daan ñëpp xool leen, mbër yi ko fi daan yëpp ay champion lañ. Moo tax kon Prince tey bu dee dëkk na Lac de Guiers, te Lac de Guiers bokk na ci mag yi maye sens de.
Si
Te su ma doon Lac de Guiers, comme que moom grand yi ñoom dañuy hésiter pour bëreeg moom, parce que mënuñu koo daan. Dañuy waxante dëgg, mënuñu koo daan. Te mi ngi ci buntu bi, daan na Ada Fass, na may Prince sens.
Prince Lac de Guiers, tu valides?
Na ko may, dama ni non mais pas tu valides sax, mais maanaam moom liggéey la.
Mais liggéey la.
Zarko lu mu def?
Ah oui.
Zarko bu ñu doon Zarko Ada Fass la bëreel, ñaabu ndaw, mbay guy gi ah
Mbay guy Diène Kaïré.
Risque la moom.
ok. Mais lamb ci boppam fi mu toll moo dépassé loolu.
Prince Mor Kankang.
Lamb moo dépassé loolu. Prince Mor Kankang lamb da koo mën a dàq, mais est-ce que boo leen seetee dinañ bëgg a bëre?
Dégg waaw. Presque leen lay bëgg de.
Prince Anaconda du combat.
Lamb daa dàq Prince Anaconda,
No Diop de daa nekk ci combat Prince Talfa.
Talfa lañu wax.
Si
Prince Talfa lamb da koo dàq, mais est-ce que boo leen seetee jee seen staff dinañ ko bëgg?
Naa Talfa jot na avance.
très bien. Non, bu waxagul foofu.
Prince guy gi man bu ma sañoon ñu utal ko keneen ku dul guy gi.
Mais est-ce que génération bi waaw
Mook Talfa bu fekkente ne taxaw na, lamb mënu ko dàq laa la wax, ndax ñaari morom lañ.
Talfa jot na avance.
waaw
Te Talfa Pokola moo ko daan fii.
ah
Talfa Pokola moo ko daan fii. Bu dee daa dane day fayu ñëw jël njool mi moom Prince, ñaari njool, ah que le meilleur gagne.